Moom moo di seen école, mu nekk lu doy waar. Waaye nag dañuy dem rek ci li nga xamante ne moom moo di invité bi, ndaxte moom it jotam tey bëriwul, ba tax na fexe nañ ba am ko fi rek, ñu waxtaan ak moom ci li nga xamante ne moom moo di wàllum matriculation yu jëm ci lii di lépp luy deux roues fii ci Sénégal. Moom mi ngi tudd Babacar Ndaw, mu nekk le coordonnateur régional bi nga xamante ne ñooy livreurs yi nekk fii ci Sénégal. Alors Babacar, ñu ngi lay nuyu di la dalal sur le plateau de Dal Jàmm.
Maa ngi lay fay, di nuyuwaat Sénégal yi ñuy seetaan yëpp, di am mbégte, kontaante bu baax a baax ci dalal bi ngeen ñu fi dalal, ñuy waxtaanee li nga xam ne mooy actualité mu soxal jeunes sénégalais yi, muy mutation gratuite bi. Bëri na nag ay polémique, mais ñun ñoo ko soxla parce que ñun ñoo ko doon laaj.
Dama bëggoon xam premièrement seen différence entre yéen livreurs yi ak cak-cak maan yi, parce que boo leen ne livreurs yi, yéen, je pense que ci côté ay wàllum bagage rek ngeen di yëngu. Donc seen différence ak cak-cak maan yi.
Waaw, am na différence, mais association bi dafa ëmb lépp. Association bi ëmb na ñi nga xam ne ñooy def livreur des colis ak ñi nga xam ne dañuy def transport des personnes. Mais xam nga Dakar dafa différent ak yeneen régions yi. Ba tax na ñun ñoo demandé woon état à ce que ñu régulariser secteur bi, parce que pëccëxoo bi dafa bëri. Ñuy gàmmook ñuy raas dem bokkuñu. Tey ñuy agressé, suñuy outil la ñuy utiliser. Ñiy këf garafaasu jigéen yi ak yooyu, suñuy outil la ñuy utiliser, comme moto yi. Ñuy sàcc tamit la même chose. Donc ñun ñoo demandé woon à ce que état tey mu jàppale ñu, parce que ay doomu réew mi lañu, bañ a dem mbëkki, bañ a sàcc, di yëngu ci secteur boo xam ne ñoo ko wutal suñu bopp. Donc état bu ñëwee tey fekk ñu ci, mbégte la, mais ñu teg ko ci loo xamante ni dafay oyof ci jeunesse sénégalais bi nga xam ne ñoo ci nekk di ci yëngu tey.
Tegal foofu sa baaraam, ñu dem régie. Am na benn élément boo xamante ne war nañ ko xool, muy réaction cak-cak maan yi. Après ñu dellu soit ci plateau bi.
D'accord.
Incha Allah.
Ñun sàcc rek la ñuy jël alalu jàmbur. Ñun boo nu joxee livraison, dañ koy yóbbu. Bu doonee ay millions, dañ koy yóbbu, moomuñu ko, parce que ñun 3000 yu ñuy am nii, wala 2500 wala 4000, ñun jëmewuñu ko fenn lu suñuy kër. Ñun dañoo yor papa, yor yaay, comprendre nga? Di nga doon xale sax, di nga am doom, comprendre nga? War a joxe dépense. Ñun 3000 yu ñuy joxe nii, versement yooyu noonu dépense la.
Affaire moto yi, nu mu demee? Yéen a ko moom wala dañ leen ko ràngoo?
Waa léeg-léeg nga gis koo xam ne ndeysaan amul nit, ay jënd moto bu bees tàkk jox ko ko, ne ko dee ma versé 3000. Lépp loo si am nag yaa moom, sa wërsëg la. Da ngay gis nit léeg-léeg moto bi dina si am ay 15 000, wërsëgam la. Bu joxee 3000, li si des moo ko moom. Loolu noonu nag mu moom si lay dem jox yaayam wala papaam, comprendre na? Ñun doomu réew mi la, ñun danoo am papa, am ay yaay. Suñu alal demu jëmewuñu ko fenn fu dul suñuy kër. Kon tey ji danoo war a jàppale. Te fii ko képp moto yi nga gis yëpp, ku si ne am nga métier, mais métier boobu bu doxoon, heure bi du nekk fii di dawal mboto, parce que dawal mboto rek risque la.
Man Modou Ngom laa tudd. Man loolu noonu dama see sant Yàlla sax, santaale si Ousmane Sonko, santaale si président Diomaye Faye. Waaw, ndax xam naa loolu noonu ñun suñu sant la, ñun cag-cag yi na képp kuy dawal moto la, loolu da si war a alhamdulilah. Mais man lu may kaas mooy 3 mois bi, 3 mois bi laa bëgg ñu yokkal ñu ko quoi. Waaw, mais pour permis bi ak carte grise ak assurance ak këyit machine bi, këyit complet, casque ak lépp, loolu sant Yàlla la nag. Man instant nii maa ngi lijjanti, mais 3 mois bi moom daa gàtt, dëgg fa Yàlla.
Boo xoolee fii, ñi ñëpp ñu ngi ak seen i métier. Ñii ay mécanicien. Man mii di wax yow, mécanicien laa. Man j'ai fait 7 ans mécanique. Oui, j'ai qualifié. Waaw, parce que boo xoolee am nga rek mbodo yi moom, li ñu ciy gën a amee moom bokkut ak métier bi fële. Métier bi donte di nga am xam-xamul liggéey, mais du comme noonu. Boo xoolee koo xamante ne xam nga jàng métier moom dafa gudd, dafa gudd trop, dafa gudd trop, dafa laaj distance bu bari. Moo tax ak say soxla yi ngay am, war a lijjanti sa bopp, war am loo bàyyi kër ga ak loolu moo tax ñu obligé bàyyi. Mais bàyyiwuñu ko complètement, ndax bu ñu si jàppalee, bu ñu doolee dontu état, parce que ay ndaw kese fi nekk. Même mécanique bi ay borom boppoo ci nekk, mais dañ leen war a jàppale ci lu ne, parce que bu ñu amee ñu leen jàppale rek, booy dinañ dinañ mën a liggéey, dinañ mën a delluwaat ci seen métier sax, bàyyi cag-cag bi, parce que du seen arrangement, lépp risque la. Waaw, xëy di daw ci tali bi, xamoo na ngay mujjee. Loolu Yàlla moo lay suturaal ba nga ñibbisiwaat ci jàmm.
Mais beneen façon bi mooy ñoom tamit mënuñu wax loo xamante ne matu sa un mois bañ ko waxee ba suba ga ñu topp di jàpp mboto yi. Jàpp mboto boo xam ne bu ñu la jàppee ne la joxe 6000, 6000 boo xam ne demul si keesu nguur bi, amul sens. Nga jox leen ko ñoom ñu téye ko, boo xamante seen bopp lañ ko lijjanti, amul benn sens. Ñun lu ñu waroon bu ñu amee papier yi, c'est normal tamit na, parce que xamante ne bu ñu la jàppee di nga ko mën a fay mu dem si kees gi, kees gi nga xamante ne ñëpp moom ñoo ko bokk, ñoo ko moom. Loolu mooy yoon ñu mën di si liggéey. Sénégal nangu nañ loolu, mais di jàpp moto 6000 francs yoo xamante ne Teguñu ko fenn, parce que yow boo amee carte grise am lépp tamit, bu ñu la jàppee na la solo casque, dëgg la, casque dañuy protéger wu, mais tamit ñoom il faut ñu am lu ñu lekk. Da ngay gis ku la jàpp sax na la bàyyi fi njëgu ataaya.
Gars yi dañu ne moto yu bëri.
Waaw.
Tax tey jii nii cag-cag maa ne di bañ sax pour ñu defal leen matricule, moto yi dañ koy sàcc ak affaire yooyu noonu, li ci sa xalaat?
Bokkuñu ak boo yoo xam ne ñooy nekk di def yooyu. Ñun moom liggéey suñ moto yi dañuy dem jënd ko, yor suñ facture ak yëpp, liggéey moo ñu tax a jóg. Waaw, mais loolu am na, mais loolu ay rax la ñoo xam ne ñu bokkuñu si, ñoo xam ne dañuy mbubboo cag-cag bi te doon cag-cag. Waaw, ay sàcc la, ñooy rax quoi, ñoo yàq instant bi moto yi. Ñun matricule ànd nañ si pour ñu defar ko, yaa ngi dégg. Mais 3 mois yi nii yaa ngi gis moto yi si town bi nii rek, 3 mois rek mënuñu leen midi, waxuma laa ñu ne ay Kaolack, ay Mbuur yooyu yëpp.
Am naa carte grise, am naa assurance, permis moom yoruma ko. Wax dëgg Yàlla, loolu moom yoruma. Mais fii nii ku yor engin dafa war a yor papier fal force la. Loolu moom fal force la. Amul lii, amul 3 mois, amul 4 mois, da nga koo yor war fal force. Loolu fal force la. Mais man dama koy defar, am naa assurance, am naa lii, permis moom.
Babacar, Babacar, gis nga waa ji nee na par force la, amul kii amul kaa, képp kuy dawal deux roues da nga war a am li nga xamante ne dañ la war a matriculer pour ñu xam la, xàmmee la. Alors yéen ngeen taxaw, am na ci ñenn ci yéen ñoo xamante ne d'accord ñu, ñenn ñi d'accord nañu. Lan mooy problème bi exactement?
Waaw, problème bi mën naa ne ñëpp d'accord nañ, mais dafa am loo xam ne mën naa ne peut-être sabotage mën na am ci biir, mais kenn bañul ñu muter sa moto, nga am sa papier, fierté la. Police arrêté la, demandé la ay papier, nga génne permis, carte grise, assurance, dem sa yoon. Loolu fierté kuy dawal moto la. Kon kaay ma may la mutation gratuite, je pense que ne problème waru fa mën a am.
Ah, mais am na problème.
Waaw, mais foofu laay ñëw.
Taal ay gox.
Foofu laay ñëw.
Di wàcc ci mbedd yi, kon am na
Waaw, foofu laay ñëw. Xam nga, boo gisee ma njëkk la wax ne information bi peut-être moo jàllul ni mu waroon jàllee. Tey wax naa la ci sama biir wax sànq ne la Dakar ak Tamba wala Dakar ak Thiès du ñu benn. Donc boo bëggee jël Dakar mettre ko même lot ak Tamba wala Kaolack wala Thiès, y a problème. Donc ki nga xam ne mu ngi Dakar di def livraison, tey nga war a jógee fii, par exemple Almadies 2, war a dem Dakar, ñu fay la 5000 francs. Par rapport ki nekk Tamba, moom mën na ko am si benn 1500 wala 2000. Kon tarif yi bokkuñu. Donc boo tegee kii nekk Dakar même prix ak ki nekk Tamba, différence dafay am. Loolu moo tax ma ne la information bi moo jàllul ni mu war a jàll.
Mais mutation bi c'est gratuit, amul prix.
Waaw, mutation bi c'est gratuit.
Waaw, kon léegi fan la xaalis bi war a mën a jugee bi ngeen di wax yéen?
Xaalis bi si plaque immatriculation bi la, te loolu aussi état daf ci wax lu leer que moom moomul service boobu, privé la. Donc lépp loo xam ne ay taxes yoo waroon fay la ci jëm ci état, état teggal na la ko. Même tey numéro bi nga xam da nga si waroon woote mu nekk lu metti, di nga dugal 5000 balaa ngay jot serveur bi mu xaw a metti, état ne da koy teggi pour def ko numéro vert pour gën ñu jàppale que ñu am accès ci service des mines yi, ñu am mutation. Kon loolu état mu ngi def effort parce que ñun ñoo ko sàkku woon. Bu ñu ko sàkkoon nag ba ñeeg si fii ñuy taal ay pneu wala def ay grève, pour man y a autre chose. Ñun li ñuy wax ñun en tant que responsable Par exemple, y a quelque chose qui est derrière ça.
comme quoi?
Lu ma mën a wax rek mooy ñun li nga xam ne ñun ñoo ci nekk. Xam nga nag tey Sénégal moo baaxoo, bu dara amee kenn ku ne dina day génne man la, man la. Tey ku
Parce que tamit gis nañu ñi nga xamante ne ñoo nekk Kaolack, ñoom dañu bëgg a ministre bi recevoir leen, parce que nee nañu yéen doo leen seeni responsable, parce que yéen da ngeen tëjoog ministre bi, mu wax leen ngeen dégg, te lu mu leen wax arrangé wu leen.
Ñun bi ñuy ministre bi di woo à Diamniadio, Tamba ñëw nañ, Thiès ñëw nañ, Kaolack ñëw nañ, Dakar ñëw nañ. Kon raison yi nga xam ne ñoo gën a am deux roues, je pense que ñëpp teewoon nañ foofu te ñëpp déggoon nañ li ministre bi waxoon. Et ñun ñoo ko demandé woon encore une fois. Comme ñoo ko demandé, état nekk ci di ñu ci jàppale, ñun dañu war a xool ak état naka la gën a war a mën a oyofee ci jeunesse bi. Même bu ñu mënoon wàññi sax 28 000 yi ci région yi, tant mieux. Loolu dafay tane parce que comme lu ma la wax, Dakar ak yeneen régions yi bokkuñu. Mais dafa am loo xam ne lu ma la wax la, bu dara xewee kenn ku ne day jóg ne man la, man la. Ku ne xam na ne Seydina Alioune Fall ba ñuy daw si moto du tey. De 2018 à nos jours ñu ngi sonn ci jeunes yi. Topp état Macky Sall mu recevoir woon ñu, amul lu ñu waxul ne noo gars yi dañuy dem fekki Macky Sall, dañuy politique. Tey Macky Sall jóge na fi, ñeneen ñoo fi nekk. Kon ñun yàgg nañ ci secteur bi pour jàppale suñu moroomu jeune, bañ ñu jël gaal yi, bañ ñu def immigration clandestine. Kon ñun dañ ci yàgg.
Mais délai 3 mois bi, booy yi dañ ko contesté trop quoi.
Voilà, délai 3 mois bi aussi, xam nga état bu la mayee un mois sax, yow jëlal commencé.
Ñun nañu commencé tey. Bu ñu commencé, état xam ne carrément délai bi gàtt na, forcément da koy yokk. Mais munuma laa may yow commencé ko ne léegi ma may dafa tuuti. Ñun suñu problème mooy man li may njëkk dénoncer d'abord mooy état mënul maye ay mutation gratuite, jeunes yi wàcc war ko wuti, gendarmerie wàcc ci tali bi, police wàcc ci tali bi, bëgg defaat ay arrestation yoo xam ne vraiment dafa.
Booy loolu la ñuy ñaawlu de, parce que
Parce que loolu dafa métti. Moom laay wax, moom laa lay expliquer nii. Tey démb ak bërki démb yëpp, boo xoolee croisement Kër Massar, Petit Mbao, gendarmerie dañu boole bloqué deux côtés, ay camion lañ taxawal di yëpp ay moto, alors que jeune boobu war a dem muter ji, nga nangu moto, nan lay muter? Du muter. État aussi li mu war a def mooy
Est-ce que délai de grâce bi booy, est-ce que loolu tamit mettre boolewuñu ko ci?
Waaw, d'accord, mën nañ ko si délai de grâce boobu. Man lu ma wax, délai bi gàtt na gàttul, nañu commencé. Gis nga, boo commencé rek, état dina xam ne délai bi ma joxe gàtt na wala gàttul. Mais mënoo toog commencé goo ne liñ ma jox dafa gàtt. Da ngay commencé. Ñun d'accord nañ, nañu commencé, mais état aussi, ministre de l'intérieur na xool bu baax a baax, mu wax ak gendarmerie ak police que li ñuy def booy ci tali bi dafa metti. Ay jeunes sénégalais lañ koy def, te ay sénégalais lañ comme ñoom, yor ay père de famille lañu. Tey nit yor motom war a xëy dem service des mines, war a muter, nga nangu moto ba laaj ko 6000, nu muy muter?
Mais est-ce que du yéen seen i comportement ci tali bi moo tax?
Mais
parce que tamit ku normal di dawal normal tamit, kenn du la téye, kenn du la jàpp.
Non, ñoom xamuñu loolu de. Gis nga mal comportement ci tali bi, ñun ñoo koy njëkk a dénoncer, parce que tamit boo amee njaboot di leen xeexal, yow aussi bu ñun dañuy def chaque fois ay journée de sensibilisation. Chaque année dañuy def journée de sensibilisation, def ay journée de don de sang, pour wane ne ay citoyens sénégalais lañ, dañu war a participer ci luy développer réew mi. Kon ñu ngi sensibiliser, mais gendarmerie ak police ñoom aussi dañu war a xam ne li ñuy def c'est abusé. Nañu jàppale jeunes yi, dañu liggéey daan seen doole. Jeune bu jël moto agressé, kooku mën nañ ko jàpp. Koo xam ne day sàcc, mën nañ ko jàpp. Mais ki nga xam ne dafay daan dooleem vraiment ba pare, ñu toll ci moment boo xam ne aussi état moo génnee benn décret ne damay maye mutation gratuite, dañuy dem wuti mutation yi, wuti papier.
Mais Babacar, c'est que dafa am loo xamante ne sénégalais yi dañ kaa kaas ci biir reportage bi sax, yaa ngi koy dégg. Ñoom ci ñenn ñi reconnaître nañ que ni ci ñu bari ci ñuy mbubboo cag-cag wala bokk ñu yor deux roues yi, daf ci bari ay sàcc.
Trop sax.
Voilà, yéen lan ngeen ci def? Parce que tamit sàcc yi moom tax na ba ñëpp sax askan wi ñu yorul deux roues bëgg tey jii nii yéen ngeen am ay matriculation.
Mais ñun ñoo gën a am problème. Ñun ñi nga xam ñoo nekk ci secteur sàcc yooyu, ñun lañ gën a sonal, parce que yow xàmmeetoo kii def livraison ak kii def sàcc. Kon man mi nekk ci secteur bi maa gën a sonn. Donc su état jógee nag bëgg ñu raxasal secteur boobu noonu, man sama arrangement la, dama war a fexe fexe ba xam fan laay war a mën a jaar ba am papier yooyu état di ma laaj, ba ëllëg ki nga xam ne moom moo jël motoom di agressé, moto bi am na immatriculation. Parce que tey boo yoroon sa téléphone commencé manipuler moto yi, xam nga noonu la ñuy def, dañuy romb rek këf sa téléphone. Mais xamee nga matricule bi, automatiquement da ngay jël numéro matricule bi. Nit ki mën a rëcc, mais moto mënul rëcc.
Mais léegi moto yi nga xamante ne dañ ko faral di sàcc, xam nga yooyu tamit problème la, parce que amuñu benn papier. Léegi kooku noonu bu bëggee matriculer kooku, il faut que mu def ay procédure. Est-ce que loolu tamit nekkul lu tax ba booy bëgguñu tamit ñoom it ñu recenser les motos?
Mooy li ma la wax rek. Xam nga tey lépp loo gis rek, des fois politique da ciy rax. Mais man dama gisul fenn fu ñu ne kaay leen ñu may leen ay papier ngeen nekk en règle mu nekk problème. Vraiment man j'ai du mal à pour me comprendre loolu quoi. Kaay leen ma may leen mutation gratuitement ngeen nekk en règle mu nekk problème. Vraiment loolu aussi lu ñu war a xoolaat la quoi.
Régie, bu ñu mënee jox élément 2 bi, parce que élément 2 bi day ñëw ci benn aspect boo xamante ne ci wàllum papier la, surtout moto yi nga xamante ne dañuy jugee ci bitim réew ak yi ni mel, ak ay solution yoo xamante ne mën nañ ko am pour résoudre solution bi, waa régie.
Moto bi damaa dem ci koo xam ni dafay wàcc ay conteneur, mais bi ma ñëwee ci moom, xool moto bi ma neex, ma ne ko man moto bii laa bëgg. Mu ne ma moto bii nga bëgg nangam lañ koy jaayee. Ma ne ko ah bon? Mu ne waaw. Ma waxaale ak moom ba jubóog moom, mu jaay ma. Bi ma jaayee, defal ma acte de vente, jox ma sama reçu, yëkkati CMC bi jox ma, ne ma fii ak demain wala après demain nga ñëw fi ma jox la photocopie carte d'identité ci turu ki mu nekk, tracteur bi mu nekk, Biñ ko wàccee ci turam léegi, yow après boo paree da ngay dem service 2000, nga dem muté ji sa moto.
Yow teel ngaa muté sa moto?
Non, man muté gu ma, parce que bi ma ci jotee ak léegi yàggul.
Pourquoi pas tey Sénégal service 2000 benn boobu rek moo nekk Dakar. Ah, waroon nañ ko def Pikine, waroon na ko am Guédiawaye, am ko Rufisque, am ko Dakar, am ko. Bu ko defee mu partagé wu ba pare, day andi facilitation ci nga xamante ne boo bëggee muter sa moto. Comme instant bi dañoo bëgg a jàppale jeunesse bi, mais nañ lay jox carte grise, jox la assurance, defal la formation permis, chaque weer nga fay 10 000. Même bu ñu ko état bi mayul sax, ñun bëggee nañ ko noonu, mais dina yomb ba nga xamante ne boobaa di nga defar application boo xamante ne dina permettre les gens, les policiers yi, ñu mën a vérifier automatiquement ndax kii moo ngi fay, moo ngi respecté fay bi, ndax fayul. Bu fekkee ne nit ki fayul, boobaa commissariat mën na jël moto bi, récupérer, yóbbu ko au niveau de la commissariat. Bu fay ñëwee fay, nga jël sa moto.
Yor moto di ko dawal te amul benn immatriculation, bis boo laalante keneen wala nga yàq alalu keneen tamit, doo am assurance, doo am fu mu la toppee. Donc bëri na ay mbir yoo xamante ne nii buñ ko seetee rek war na tax ñun ñëpp ñu nangu régulation bi. Maintenant ci anam bi ñu koy defee nag, ku nekk mën na cee am xalaatam, mooy régulation bi moom gëm naa ne ku nekk war na koo nangu. Loolu mooy li jiitu. Leneen li ci topp nag mooy ci biir secteur boobu nag, muy cag-cag yi, muy moto yi en général, dafa am ñu ci rax, parce que am na ñu bëri ñoo xamante ne ci lañ profité di jël alalu jàmbur yi wala di këf alalu jàmbur yi di daw. Te loolu yëpp ñàkk régulation bi wala boog ñàkk immatriculation bi day tax képp ku jël alalu jàmbur duñu xam fan la ko jëlee ak naka la ko jëlee.
Alors Babacar, dégg nga reportage boobu noonu nga xamante ne ñëwaat nañu ci ay points, ci ay aspects, Soxna Jaara, yoo xamante ne ñeel na rek li nga xam ne moom moo di cag-cag yi ak régulation bi nga xamante ne war nañ ko def ci moto yi d'une manière générale.
Jërëjëf Famanta. Babacar, li ma koy laaj mooy bokk na ci buñ déggee ñoom lu ñu wax mooy bañuñu am ay li nga xamante ne mooy ay papier, mais li ñuy bañ mooy délai bi moo gàtt. Ba ci tegu mooy 28 000 yi nga xamante ne moom lañ leen di laaj, da ngay jëlaat rendez-vous, ndax déglu nañ ci ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñeneen ñeneen. Léegi lan loolu lan moo ko waral?
Waaw, xam nga lii ñun ñoo ko organisé woon. Point de presse bi ñoo ko organisé woon terrain ACAPES Parcelle. Li ñëpp di wax rek moom laay ñëwaat, mooy 3 mois yi dafa gàtt. Ñun sax moom la ñu wax, mais nag man personnellement lu may wax mooy nañu commencé.
Nañu commencé.
Voilà, ba pare.
Lan moo tax nga ne nañ commencé?
Ba pare service des mines bi. Tey dénoncé yi nga xam ne ñu ngi ko doon def, état dégg nañu ba tey ñu partagé ay sites yooyu ñu partagé pour gën a yombal encore accès bi, maanaam CICES, Stade Amitié, Guédiawaye, Pikine, Rufisque.
Waaw, bon, loolu moom mooy dernièrement li nga xamante ne loolu la ministre bi communiqué ci point yi nga xamante ne mën nañ fa muter. Voilà, mooy dernièrement.
Waaw, léegi ma ñëwaat ci problème mu papier yi. Par exemple nga am moto boo xam ne amuloo CMC, wala ki la jaay moto bi gisatoo ko, yooyu mooy gën a nekk problème. Tey ñu ne la ki nga xam ne tey yow sa moto amul CMC, da ngay dem si mécanicien boo mënul gis numéro châssis bi, moom mu wutal la, mu génne la numéro châssis bi fu mu nekk, te bind ko si papier. Nga dem Thiès douane, ñu defaral la benn quittance. Quittance boobu boo
Thiès rek nga ko mën a defee.
Waaw, Thiès, mais ñu ngi doon négocier aussi pour mu ñëw Dakar.
Mais loolu tamit xam nga problème la.
Waaw.
Nga nekk fii Dakar am sa liggéey, Thiès rek nga mën a defee ji loolu.
Ñu nekk Tamba nag ak yeneen régions yi.
Waaw, mais xam nga tey ñu ngi négocier. Xam nga ni ñu négocier tey ba état aussi yombal site yi, leneen leneen ak leneen mën na ñëw. Moo tax ma ne ñun bu ñu commencé rek, bunt yi day tijjeeku. Problème tant que commencé wu, solution du am.
Mais déglu nañ benn rek ci xale yi, am na koo xam ne nee na moom tàmbale woon na, bi mu tàmbalee jox nañ ko ñaari yoon rendez-vous.
Gis nga bi may ñëw, am na ko ma woo koo xam ne mu ngi dëkk Goudiry la dëkk, sama département fa laa dëkk man, sama département. Mu woo ma nee ma moom CMC bi mu yor, Pël Fuuta bi ko jaay moto bi, mais CMC bi turu kooku nekku ci turam, xaw ma turu benn burkinabé wala nigérien moo nekk ci tur bi. Donc am na problème pour am carte d'identité kooku, te normalement da nga war a am photocopie carte d'identité ki tur ki nga xam ne turam moo nekk ci CMC bi. Donc loolu y a un problème.
Donc procédure boobu boo ko waxee, est-ce que 3 mois après nga nekkaat fii di rechercher ay ki la jaayoon moto bi pour mën a amaat acte de vente, parce que CMC bi après ci lañ la mën a defarale acte de vente, su ma juumul, ah?
Waaw.
Donc est-ce que tey jii nii dina yomb ci ndaw ñi? Est-ce que kon ñoom lu ñuy kaas nekkuñu benn benn instant ci seen droit aussi?
Waaw, léegi fi may waxee, man su ma toogee sama kër rek di kaas, di kaas, di kaas ba 3 mois yi mat te commencé wu ma, état ne léegi kon nañ ko bàyyi.
Yow commencé rek nga fi wax.
Moom commencé rek.
Non, exemple laa lay jox rek.
Nañ commencé rek, nañ commencé.
Parce que tey
ñoom commencé nañ parce que ñu ngi liggéey.
Waaw, non, ñu ngi ci. Léegi nag ci moment bi ñu nekk moo tax solution yi génn. Parce que bu ñu commencé wul woon, nit du la wax ne man problème bii laa am. Soo commencé wul woon, problème yi ñuy souligner nii duñ ko doon xam, état sax du ko doon xam, parce que état moom dafa jàpp rek ne naa maye mutation moto yi am kayit, mais état xamul woon ne moto yi am nañ problème bi. Parce que problème boobu nag moo waral ñu commencé solution yi di mën a génn. Man am naa moto, aw ma CMC, kii nee na am naa CMC mais tur bi ci nekk. Donc foofu nga war a mën a jaar pour mën a jàppale jeunesse bi. Tey ki nga xam ne am na CMC, am problème, am photocopie carte d'identité, ki turam nekk ci CMC bi, y a problème. Kooku foofu ñu jàppale ko pour mu mën a am CMC bi valable, pour mu mën a am mutation. Ki nga xam ne am na moto, amul CMC, amul dara, da ngay dem si mécanicien mu vérifier la sa numéro châssis, nga bind ko, mën a dem Thiès, mën a am sa quittance, nga mën a am sa kii, sa CMC.
Mais léegi nag bon, procédure boobu léegi, pour nga am quittance bi, ñaata ngay fay à peu près?
Pour nga am quittance bi, 50 000 lañ wax quoi.
Ci xale yu taqale nii quoi.
Waaw, 50 000 la, 50 000 francs. Mais ñun ñu ngi négocier à ce que tey état mën ko subventionné ba ki nga xam ne tey dañ la laaj 50 000, au moins état defal la ko 15 000 francs.
Lii moo tax nag xale yi naan affaire yi fay bee metti.
Waaw, d'accord. Léegi nag xam nga loolu ñun ñoo ko njëkk kaas, dañ ne li nga teg waa Dakar, boo ko tegee ki nekk Tamba day gën a metti. Donc il faut que état mu bañ a boole même région yëpp ci même pot.
Te mënta yemale yëpp rek, wàññi yëpp. Defal leen ko ñëpp yem rek mu wàññeeku.
Waaw, d'accord. Xam nga tamit état daf ne maye naa gratuitement. Li ma moom maye naa ko gratuitement, mais plaque immatriculation bi moomu ma ko, loolu privé la.
Waaw, mais xam nga maanaam nit dafa war a nekk en règle. Man damaa gis ni lépp luy dox ci kaw suuf, rawatina ci wàllu réew mi, doomu aadama bu jóg di dawal moto da ngaa war a nekk en règle. Te initiative nag bu rafet la état bi jël. Pourquoi pas, man li ma jaaxal mooy pourquoi pas ñoom ñëpp ànduñu ci benn, maanaam bokk benn xalaat ngir mën a dem ci loolu, parce que y a anguille sous roche. Li tax ma wax ko mooy am na mbir mu ne ci suuf boo xam ne peut-être ñii dañuy d'accord, ñii duñu d'accord. Peut-être ñàkk doole mën na cee am aussi. Am na ñoo xam ne mënuñu loolu, am na ñu ko mën, am na ñu ko mënul. Mais ci man fi may waxee mooy ñu fexee xam ni daal mbir mi du caageenu peut-être wàllu yor moto di ko dawal da ngaa war a nekk en règle, parce que mbir mi ki ku baax ki wax na ko, dafa ni wàllu càcc gi ñu ngi ci, maanaam ñi nga xam ne maanaam ay defkatu ñaawteef yi ñi ngi ci biir moto yi. Moo tax bu fekkee ne nit ki dafay yóbbante maanaam dara, ma war ko jox Famanta supposons, mais boo koy jox Famanta, war nga jël matricule moto bi nga ko jox, mu mën ko yóbbu ci nga xam ne boo ko gisul da nga xam ne diw mii nga jox sa yëf. Mais bu fekkee ne yow ki nga jox sa yëf amul matricule, amoo foo ko mën a gisee. Su fekkee ne dafa yóbbu sa yëf aussi tamit, doo am foo ko mën a layale aussi tamit. Te ñaata moto ñoo nekk fii ci Sénégal aussi tamit? Loolu tamit lu mat a xalaat la tamit. Waaw, lu mat a xalaat.
C'est important, ñaata moto ñoo nekk fii ci Sénégal, surtout yéen ñi nga xamante ne en tout cas seen association bi am ngeen benn nombre boo leen compter quand même.
Waaw, gis nga ñun avant état di jóg, ñun dañu njëkkoon jóg. D'abord ngay dawal moto amuloo assurance. Loolu rek c'est risqué. Ñu dem wut benn kër bu mag pour bañ a publicité. Ñu yóbbu fa jeunesse yi. Tey ñu def seen assurance un an à 18 000 francs. Loolu association bi moo ko def. Tey képp koo xam ne tey bokk nga ci association, am sa carte de membre, ñun bala xaaruñu état, xaaruñu kenn. Ñun naan dañuy def 50-50. Soo defee soog par exemple tey nga am ordonnance su 500 000, association mooy génne 250 000 tegal la ci table pour jàppale la ko yow jeunesse bi. Ba pare fexe nga am assurance. Assurance boobu mën la couvrir en cas d'accident.
Mais grand, boo demee CTO Idriss Pouye, hôpital Idriss Pouye, mais c'est malheureux, dawal ko moto yi ñoo fa ëpp de.
Bu baax. Loolu yëpp manque port de casque. Ñun dañ lay exiger que suñu polo yi, gis nga lu ñu ci bind. Sama casque, sama sécurité. Parce que nit ngay dawal moto deux roues. Man damay wax, man personnellement dama ne man su may génn sama kër damay xalaat ñett. Première bi ci njëkk, dama bàyyi sama njaboot kër ga te deux roues laa yor. Ñaareel bi ci topp, dama war a am le bon comportement. Ñetteel bi mooy naa sol sama casque, mooy sama sécurité.
Naa sol samay chaussures fermées, mooy sama sécurité, ma am ci gant. Donc yaa loolu déjà protégé naa sama bopp, parce que moomatuma sama bopp, ndax am naa njaboot gu nekk kër ga di ma xaar.
Waaw, léegi dafa am ñoo xam ne ñu ngi ci biir di def di liggéey liggéey bi te duñu ay càq-càq. Supposons man ma amoon sama benn moto rek, jekki-jekki maam Jaara woo ma, damaa bëgg nga yóbbul ma dara, mu yóbbul ma ko. Ñooñu xam nga ku nekk xam na ni bokkuñ ci liggéey bi, mais dañuy fayeeku. Am na ñu ci dugg ci biir ñoo xam dañuy fayeeku di ko def te sans pour autant ñu bokk seen association wala leneen.
Waaw, loolu gis lépp loo gis, état moom dafa pare woon ci loolu pour ñun lépp lu ñuy arranger rek, lu ñuy dimbali. Tey bu ñu génnee ci phase bi, phase mutation yi, am na ay carte professionnelles yu war a génn. Carte professionnelle yooyu, soo dul livreur doo ko am.
Doo ko am.
Donc phase par phase la. Mais première phase bi nag mooy actualité bi, mooy mutation bi. Mais lu nekk rek ñun dañ ko waxtaan ak ministre bi pour rek lu ñu sécuriser. Tey man mën naa xëy fii wàcc Touba TV, am sama moto, ma ne bàyyi xaaral ma dem Kalangaatu lu ma yóbbu kër ga. Te aw ma carte bu ma permettre ma def livraison.
Pot noonu lay def.
Waaw.
Pot noonu lay def sama copain.
Alors Donc loolu c'est pour que ñun état jàppale ñu, que ñu nekk secteur boo xam ne c'est reconnu. Am nga moto immatriculation, am nga sa permis, carte grise, assurance, mais am nga sa carte professionnelle des livreurs bu lay permettre tey yow kii la jox colis, xam na ban moto la ko jox, xam na kan la ko jox. Ki nga xamante ne aussi tey jël na moto dem def si naka su dul noonu, xam nañ moto bi ban immatriculation la am. Donc loolu protection la pour les livreurs, protection la pour ñi nga xam ne ñooy def transport des personnes.
Ay soxna de.
Ndax it secteur boo gis ci àdduna bi war nañ ko mën a teg ci ay règles yoo xamante ni di nga mën a xàmmee ñi gàmm ak ñi ras dem. Ndax boo dee xool comme milieu transport, ñu ci mel ni taximaan yi fi ne, taxi ñëpp xàmmee taxi, xam nañu taxi zone noire la, moom day yóbbu nit nangam ak nangam. Léegi nag bu fekkee ñoom ñi nga xamante ni dañuy dawal deux roues, comme ni ko si Moustapha waxee, daanaka xàmmee ko xàmme woo kuy da kuy cag-cag ak koo xamante ni xëy gis koo xam day dem dox soxla boppam sax, romb ay nit yóbbu jënd kii yóbbu kii yab leen pour fayeeku leen. Te war ngeen ko mën a réglementiser ba ñu xam ni kat ñii lii mooy seen liggéey, comme ni nga wax ay carte membre bu ci Dakar sax peut-être mu tane ci benn côté, mais boo dee xool ci région yi fi ci mel ni Kaolack, ci wàllum sécurité rek dafa des bu baax, parce que nga gis koo xamante ni day yeb nit war la yóbbu fenn, jàdd ak yow yóbbu la ba tey Kaolack côté Kasnack ak yenn secteurs yi, parfois nit yóbbu la ba ci àll bi faagaagal la. Bu dee jigéen mu def la naka su dul noonu, bàyyi la. Bu fekkee koo xam ne te ni borom moto la, yeb na client ba tàyyi, te client bi muy yeb mi ngi koy waaj pour faagaagal ko, pour nangu motoom. Bu ñu yeggee moto bi dañ koy tas di ko soit ñu jaay ko par pièce wala ñu xool nu ñu ko defaraatee ba bu ñu dawee yow mën nañu sa moto mën na laa rombaat nit daw te doo ko xàmmee. Te loolu lépp war nañ cee ñoom mën a taxaw. Moom mi nga xam ne waa Tamba la, peut-être moom xam ne li may wax ci wàllu sécurité, peut-être fii ak foofu ak Dakar bokkul. Naka lañ taxawee pour loolu mën a deñ carrément ci li nga xam ne moo di secteur bi?
Waaw, xam nga booy xool gis nga ñun borom moto yi ñoo gën a sonn. Thiès yaakaar naa dégg ngeen cas yi fay am. Jël moto dem ba ci quelque part fu xaw a isolé, tër nit ki rendi ko, jël moto.
Rendi ko Ba tàyyi.
Kon risque yu metti lay borom moto yi di jànkonteel. Loolu yëpp bu ñu état dimbale rek, parce que ñun ay doomi réew mi lañu. Man mi wax ak yéen dama def aventure, def naa 8 ans d'aventure. Ma ñibbisi xam ne lu ma doon daj fële, su ma toogee fii sama réew war naa ko fi mën a daj, war a mën a tekki si sama réew, dimbali sama réew, parce que ndaw réew mi laa, dama war a mën a jàpp ci luy doxal réew mi. Si laa takk sama jabar, si laay ngénte samay doom, si laay faj sama soxla, si laay def lu nekk. Am keneen koo xam ne moom mu ngi xaar rek naka la mën a def pour faagagal ma, nangu sama as tuut soo suma yor. Kon responsabilité état la mu couvrir ma man, mu couvrir ndawam mi nga xam ne ñoo ngi ci secteur yooyu, seeni yaay teggi ay natt, jëndal leen ay moto, ñu nekk ji di daan seen doole, bañ a sàcc, bañ a fen, bañ a jël gaal gi, bañ a def lu nekk. Responsabilité wu état la. Mais fi may ñëwaat surtout gendarme yi sonal nañu boy, policiers yi sonal nañu boy. Damay laaj, damay ñaan président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñun si coalition bi la ñu bokk, parce que ñun association bi dafa bokkoon ci coalition bi avant ñuy dem au pouvoir. Mais loolu ñu defoon, voilà, ñun loolu ñu defoon, c'est pour que tey bu ñu egsee pouvoir mënuñu defal lépp lu ñu bëgg, mais mooy nañu jàpp.
Yéen a ngi chantage de, yéen a ngi chantage de.
Ñun ndaw yi ñun xoola am na sax ñoo xam ne voilà, am na sax ñoo xam ne.
Sénégalais yëpp a ko fal.
Borom Jakarta yi, borom moto yi.
Sénégalais yëpp a ko fal.
Mais ñun ñoo ko fal.
Yéen a ko fal moom.
Ñun ñoo ko fal. Ba tax na nag loolu ñu ko fal. Mais nañu ci dimbale.
Mais aussi bëggoon naa ko laaj, comme bu homme de tenue yi nekk ci tali bi, bu ñu jàppee oto ni ñu lay bindalee attestation, ndax bu ñu jàppee moto noonu lañ la war a bindalee attestation?
Non, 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 non.
Ah, ce n'est pas la même chose.
Man damay wax booy ne tey par exemple ñu jàpp sa moto. La moindre des choses, fii am na opération tey. Nga dem ba croisement Pikine am na opération. Bii Kër Massar bi la jàpp du la defal ticket ne fay nga 6000 de. Non, dafay encaissé bàyyi la nga dem. Boo demee Pikine fekkaat fa beneen ñu jàpp la.
Mais loolu mënuñu ko.
Xam nga loolu dafa grave. Tey jeune bi nga xam ne mu ngi daw xëy suba teel amagul dara nga kar ko laaj ko 6000 francs. Fan la jëm? Yaa ngi koy découragé loo ci li mu nekk.
Ñu dem ci dernier reportage bi. Ñëwaat parce que dafa am benn relation boo xam ne dafa am yéen ak ñi nga xamante ne ñoom ngeen bokkal tali bi, mais parfois du neex. Donc ñu dem ci beneen reportage bi ñëwaat. Pot.
État, parce que ay ndaw kese fi nekk, même mécanique bi ay borom boppoo ci nekk, mais dañ leen war a jàppale ci lu ne.
Laa ci tali bi laay dawal, mais des fois ñoom dañuy laal sa rétroviseur sax dem, duñ la faale. Waaw, duñ la faale, nii lañ dañ lay wiccax loxo dem, te loolu mun a dab. Mais suñu yoroon plaque moom di nga mun a wax ne xam nga kii mbëkk na ma, dinaa ko mun xam, dinaa mun a jël plaque numéro am, xam nga li ma la mun a am fooy sukkandiku. Mais ñoom suñ la mbëkkee dañuy dem seen yoon. Waaw, fu ñu la laalee moom dañuy dem seen yoon moom. Waaw, moo tax mutation yi moom bañ ko waaye moom loolu c'est normal.
Cag ni muy dawee moo baaxul. Cag-cag day génn gauche, day génn droite, day dugg troisième position. Cag-cag côté bu ne la lay génn, alors que ñoom seen dem rek lañ gis, gisuñu code de la route, gisuñu circulation. Te ñoom liñ bëgg buñ ko amul wiccax loxo wala ñu saaga. Di leen xamal ni nag lépp luy daw boo koy dawal da ngay def code, nga xam ni muy dawee. Soo gisee ku taxaw stopé, nga stopé balaa ngay génn ci kanamam. Tali bii yàggul, démb lañ ko ubbi, mais defe naa inauguré na benn personne. Am na cag-cag bu yanu benn maire démb, te bu dawoon fi oto bi daw du ko yanu.
Taximaan yi ñoom ndeysaan fii àdduna la rek, ku nekk ak sa wërsëg. Mais tey jii bu fekkee yow da ngay gis kii yor mboto nga ne moo ma xañ li ma doon am, non, tegoo ko si yoon. Fii lu am Yàlla la. Ñoom dañuy xëy di daw dépense, ñun ñuy xëy di daw dépense.
Mais Babacar, man dama jaaxle quoi, parce que yéen à chaque fois gars yi yéen la ñuy wax, yéen gauche droite nu leen neex ngeen di génne, yéen suura yéen lijjantiwoo leen kenn, yéen dafa mel ni yéen a moom tali bi, yéen au nom de quoi?
Non, xam nga lépp loo gis, par exemple gis nga nit boo jàppee ne saa yoo xëyee li nga war a am suba ba ngoon Yàlla préparé na ko.
Non, mais au delà de am bi. Yéen Neex ngeen di dawee.
Waaw, mais d'accord, maa ngi ñëw. Man maa ngi ñëw. Gis nga indiscipliné avant Jakarta yi di ñëw sax amoon na fi.
Mais bëri na ci yéen de.
Par exemple boo xoolee fii yëmbal la ñaari tata yu doon dàqante ah ba rey fa ay xale, mais loolu Jakarta yi nekkuñu fa woon. Gis nga indiscipliné am na ci secteur bu ne. D'accord nañu ñun Jakarta yi dañu indexé. Moo tax nag ñun gis nga taximan bi dafay xam ne moto bii amul immatriculation, amul assurance, su ma ko laalee du ma wàññi dara, mu laal ko dem yoonam. Parce que yow moto bi yaay bëgg a gaaw dem, parce que bu la fa police fekkee sa moto beeg yow la ñuy ramasser yóbbu, parce que amuloo droit wu daw ci tali bi. Te pourtant taxi bi moo la tooñ, mais yow da ngay obligé gaaw daw dem, dootoo xaar ay constat. Mais soo amoon assurance am plaque comme moom du la sañ la, parce que ñoom dañu jaloux des fois ci tali bi, parce que gis nañ ne moto bi moo gën a gaaw, vite fait nga dem te ñëw. Te nit ñi aussi waaw, te nit ñi si dañu jaloux. Te nit ñi aussi tey dañu toll fu Dakar moo saturé, soxla yi bëri. Ngay bëgg dem Dakar vite fait, xaaral ma jël benn deux roues. Léegi nag taximan bi loolu daf koy metti, mais nag Yàlla moo dogalee jamonoom noonu. Il faut que ñoom aussi ñuy dawal compréhension. Bu ñu xool ne moto bi amul immatriculation rek.
Lucidité bi dañ koy nemmee quoi, parce que booy yi nga xamante ne ñooy dawal souvent Jakarta yi, ñu bëri dañ leen gis duñu lucide.
Mais règle
dañuy jël ay affaires yoo xamante ne bu ñu taxawee di wax yow sax da ngay xam ne kii lucidul. Léegi kooku noonu ba pare mu yor machine bëgg di daw ci tali bi nu ko neexee, est-ce que loolu tamit xel nangu na ko?
Mais loolu nag gis nga bu ñu demee ci réglementé secteur loolu yëpp dafay jeex, parce que tey nga am sa plaque immatriculation, am sa permis, xam nga noo ko def te amoo code. Defoo code. Dañ lay jàngal code de la route nga xam lépp. Bu ñu jógee ci phase, nee naa la phase yi ay phase yu bëri la, am na ay formation. C'est pas n'importe qui rek mooy jóg rek jël moto dem sa yoon, parce que tali bi aussi dafa am ay règlement yu ci nekk. Mais dama ne la taximaan yi di kaas nii ak tata yi, Ñoom xam nañ ne borom moto yi amuñu plaque, donc ku ma ci laal sama yoon nekku si. Tey doo def constat sa ñoo def dara, parce que police bu ñëwee, yow sa moto lay jël yóbbu, yow nga nekk fa encore di lijjantiwaat ku la lijjantil sa moto pour mu génn, parce que oto bi la laal moom am na lépp. Donc bu ñu la wutalee immatriculation, nga am sa assurance comme moom ni mu ko amee, am sa lépp, du la sañ a laal. Mais day fekk yow aussi Déedéet.
tamit du tax ngeen bañ a respecter code de la route aussi.
Moom laa maa ngi ñëw. Day fekk yow aussi nga am formation bu mat bi lay permettre tali bi ngay jox tali bi li mu laaj, parce que amuloo, xamoo code, amoo formation, amoo dara, nga xëy rek dugg ci moto, loolu ci dal yaa tooñ sa bopp. Mais bu ñu jógee ci phase yi yëpp def ay formation, comme ni ma oustaz laajee, nit day xëy rek jënd motom def livraison, soo amul carte de livraison doo ko def. Kon aussi soo amul formation doo mën def livraison. Donc état bi, ñun li tax ñu koy sant di ko gërëm, dafa ñëw fekk lu état yu bëri tële, moom mu jéem di ko def, te Yàlla na ko ci Yàlla jàppale nag.
Mais nag sotteegul de.
Mais mooy Régulier secteur bi nga xam ne moo gën a bëri problème mooy secteur deux roues.
Léegi man li ma la bëgg a laaj foofu mooy tey ji li ngeen bëgg nii, li état bi bëgg, bu sottiwul, nan ngeen di dund ak borom ñoom, nan la ñuy dund ak borom ba tey?
Mais comme ni ñu daan dundee ak ñoom rek.
Jàpp.
Comme ni ñu dundee ak ñan, taximaan yi wala tataay?
Kat état bi lii ñu bëgg a defal xale yi te xale yi nanguñu ko ci 3 mois. Bu 3 mois yi jàllee, nan la ñuy dundee ak ñoom?
Non, bu 3 mois yi jàllee, xam nga tey état bi fi jógee maye woon na fi ay mutation, mais jéego yi nga xam ne ñii teg nañ ko pour gën ñu mën a jàppale, ñoom teguñu ko woon. Da ngay xëyee par exemple Mbaaw, nga ñëw service des mines, fekk 200 motorants, ñu ne la non, benn une heure de temps ngeen am, donc mënoo ci muté lu meesu 200, benn 50 moto, yéen ñëpp ngeen ñibbiwaat. Mais bii bi problème yi génnee rek, ñoom dañu léegi nañu détaché ay secteurs comme ça, Pikine, Rufisque, Guédiawaye, Pikine, Dakar, ñëpp dinañ mën a am accès ci site yooyu, ñu mën a dem muter.
Stade Alassane Djigo, stade Amadou Barry, stade bu Rufisque bi.
Amitié.
Yëpp léegi waaye Amitié Léegi dañ fa aménager pour que gars yi mën a dem muter seen i Donc am na ay sites décentralisés comme une information la, donc il faut préciser, c'est important pour que ñi nga xamante ne ñoo doon jàpp ni que ni rek service des mines rek nga mën a dem pour mën a muter sa moto.
CICES. CICES, Seen i
Léegi site yi décentralisé nañ ko ci zone yu bëri, surtout ci département yi. Département bu nekk, on peut dire que am na benn zone boo xamante ne boo fa demee di nga mën a muter sa moto facilement.
Damay ñëw ci beneen phase. Xam nga, comme lu ma wax, bu problème amee, kenn ku ne day jóg ne man la, man la. Xam nga, am na benn waaye dañ ko invité TFM yàggul, muy wax ne moom dem na Grand Théâtre, yóbbu fa plus de 300 et quelques livreurs, may leen ay permis de conduire. Et loolu ñun ñoo ko def.
Yéen a ko def.
Ñun ñoo yóbbu. Tey boo duggee suñu site, di nga gis ne association des livreurs cak-cak ñoo nekkoon Grand Théâtre.
Léegi waa ji jël seen liggéey quoi.
Subventionné. Non, ñoo àndoon ak moom. Ñun ñoo ko bokk, projet bi ñoo ko bokk. Mais moom dafa dem politiser ko, ne moom moo ko def. Te moom bi mu soxlaawee que daf ñu woo pour ñu bokk liggéey boobu noonu, parce que moom amul ay nit, mais am na projet. Ñun am nañ ay nit te moom am na projet, ñu bokk liggéey projet bi. Parce que tey boo ne livreur ci Dakar, non, Seydina Aline Fall ngay wax, parce que mooy le président des livreurs cak-cak du Sénégal.
Alors lan mooy différence entre cak-cak, livreur cak-cak ak ñi nga xamante ne bagage la, ñii pour colis la, ñii pour transport personne la?
Waaw, xam nga loolu déjà rek, yow xam nga luy différence bi. Kii nit lay yeb, kii ay bagage lay yeb. Jëlee ko point A.
Yéen kenn xàmmeewu ci kenn.
Waaw, moom laa lay expliquer. Jëlee ko, xam nga lu tax ñu leen di xàmmee? Les cartes professionnelles. Carte professionnelle mooy ñëwaat réglé waat même cas boobu noonu.
Kon daal yéen da ngeen bëgg daal carrément secteur bi ñu assainir ko.
Assainir.
Ñu réglementer ko ba nga xamante ne képp ku ci nekk dinañ xam kii pour bagage lay yor, kii pour nit ñi lay transporter, ak lépp mu leer ci seen bopp, leer ci bopp askan wi.
Voilà.
Mën naa la tam seen association bi ndax moto Pël Fuuta yi bokk na ci.
Yi bagage yu mag.
Waaw.
Ah, mooy tricycle yi.
Moto tricycle yi bokkuñ ci.
Ah, bokkuñu ci.
Mais étranger yi ñu ngi ci biir association bi.
Waaw, dëgg la.
Parce que tamit xam nga lépp loo gis dafa am loo koy lijjantee. Ñun am nañ ay frères yu nekk ci yeneen réew yi, comme ñoom ni ñu fi nekkee. Mais nag li nga xam ne moom lay état jóg encore une fois di ko def, toujours dafay ñëwaat suñu arrangement. Parce que am na loo xam ne buñ ñu ko laajee ëllëg, ñoom mënuñu ko am.
Dëgg la.
Am na yenn papier yoo xam ne boo ko laajoon étranger tey mënula ko génne pour mu am dossier yi nécessité pour mu mën a nekk livreur wala mu nekk cag-cag, par exemple transport de personnes. Kooku yaa ngi encore dimbale jeune sénégalais bi.
Parce que moom bu ko soxlaawee, man mën naa dem Tamba léegi, papier bu ñu ma laaj, ma dem sama tribunal, ma indi ko. Yomb na. Mais ki dëkk Guinée par exemple wala ki dëkk Nigéria, boo ko laajoon dina xaw a jafe ci moom.
Kon déjà ñun exclure nañ leen ci processus bi.
Waaw, mën nañ wax ne exclure nañ leen, comme mën nañ wax ne exclure nañ leen, mais xam nga ñoo bokk CEDEAO bi. Comme ñoo bokk CEDEAO bi nag, waruñ leen mën a siis de trop.
Non, mais xam nga tamit dafa am ay coow yoo xamante ne parfois da nga koy dégg ci yéen sax livreurs yi, ñu ne par rapport ak tarif yi, yéen a ngeen di fixé ay tarif teg, am ay étrangers yoo xam ne ñu ñëw fixé ñoom seen i propre tarif, te tarif yooyu mooy gën a yomb.
Dañu yàq liggéey bi, ñoom dañoo yàq liggéey bi.
Léegi ñun Très bien.
Moom laa lay wax nii Mais dafa am loo xam ne du ñun ñoo koy xeex.
wàllu boobu.
Ñun li ñu mën a def mooy porter le combat envers ces personnes yi nga xam, autorité étatique yi nga xam ne ñoo ñu fi nekkal. Parce que tey yow da ngay am course, sama benn waay rek dem na Fuuta ñëw yàggul, fekk benn pël Fuuta ñëw jël marché am, fu mu daan dawee 2000, waa ji di ko dawee 1000 francs.
Ñoom dañoo yàq marché bi quoi.
Voilà, Yàq marché bi complètement. Te loolu nag vraiment Macky Sall bi mu recevoir association yëpp ñu ko doon ñaan jàppe bi nañ ko wàññi, nañ ko wàññi. Moom aussi su la ñëwoon na lool ne tey yéen a ngi ñaan nañ bàyyi jàpp, mais suñ ko bàyyee, est-ce que étranger yi duñ ñëw nangu liggéey bi seen loxo? Tey loolu moom moo ñu dal. Tey étranger ku yoroon sa pousse-pousse wala di jaay café, bàyyi nga ko wut moto. Parce que déjà ñoom moto vitesse yi ñoom la gën a yomb. Dañuy dem Guinée am ko, transporter indi ko fii di dawal. Te koo ci gis nag am na plaque.
Ñoom.
Ñoom koo ci gis am na plaque immatriculation, am assurance, am di daw. Léegi yow sénégalais bi nag, yow amoo plaque, amoo dara, di kaas rek.
Lu waral loolu exactement?
Mooy problème bi.
Dafa am xanaa ay mbuxum ci suuf wala?
Mais c'est ça, dafa am ay mbux. Ku ne xam na ne Sénégal moom corruption bi dafa yàq lu bëri, dafa yàq lu bëri. Parce que tey fii problème bi c'est profond. Parce que tey da ngay gis ku jógee fële, juddoo fa, màggee fa, ñëw am carte d'identité comme yow. Donc c'est profond quoi. Tey man ma nekk sénégalais, ñu jaay sama këyit, ëllëg ma soxla këyit, mënu ma ko am. Sama këyit benn étranger yor ko di doxantoog moom, di ci am papier bu mu ci bëgg. Kon xam nga mbir mi c'est très profond. Voilà, loolu kenn mënu ko régler lu dul état. Man je vous donne ba dem benn anecdote. Dama nekk Gabon, Libreville, gis benn Guinéen boo xam ne mu ngi passeport sénégalais, passeport malien, passeport guinéen.
Moom waay.
Xam nga loolu c'est très grave. Xam nga loolu sàggante état weesuwul loolu. Jël ay sa administration seeni sa papier réew.
Mais li nga wax dafa grave.
Ah.
Li nga wax c'est extrêmement grave.
Mais moom si man dama ko gis, man ñoo bokkoon nekk Libreville. Man j'ai fait li wax naa dama def aventure 8 ans, ñoo nekk Libreville, trois passeports mu génne ko wan ma ko. Mais loolu sàggante lan la? Tey ñaata nit sénégalais ñoo nekk fi am problème mu papier, am problème mu passeport, seeni papier ay étranger yor ko di ci am passeport, di ci am lu nekk, te pourtant juddoo wuñ fi, yarawuñu fi. Loolu nag ñun mënuñu ko régler.
Babacar Ndaw, yow mi nga xamante ne yow yaay coordonnateur régional bu Dakar bu livreur yi, ñi ngi amoon mbégte bu baax, surtout dalaloon la fi nga xamante ne moom moo di Dal Jàmm, ngir ngeen exposé ñu seen i problème, waaye aussi ñu waxtaan ci lépp lu jëm ci seen secteur bi nga xamante ne moom moo di secteur livraison ak cak-cak. Alors ban message ngay dénk ndaw ñi pour clôturer li nga xamante ne moom moo di sunu débat ak yow?
Dama leen di sant bu baax d'abord ci fii lañ dooree ñun Touba TV. Ngeen jàpp ci quoi, jàppale ñu bu baax, jàppale Alioune Fall di président association nationale des livreurs cak-cak du Sénégal. Kon buñ fi ñëwee rek dañ leen war a sant.
Merci.
Dañ leen war a gërëm ci jàpp bu ngeen jàpp ci suñu combat.
Merci.
Mais li may ñaan rek ndaw ñi mooy nañu xam ne état dafa ñëw pour jàppale ñu. Nañu fexe ñu defar suñu secteur bi pour que ñiy gàmmook ñiy raas dem ñu mën leen séparer. Bu ñu amee plaque immatriculation, taximan bi du la siis ci tali bi, tata bi du la siis ci tali bi, parce que ñoo ko bokk, ay sénégalais lañ. Nañu yaatal xol yi, ñu dal, xam ne kaay ma may la gratuitement warul am jafe-jafe. Seulement nag état aussi warul mën a wax ne kaay ma may leen ba pare wàccee waa. Tey xale boo ne ko kaay ma may la, yor sa karawaas du ñëw. Policiers yi ak gendarme yi vraiment nañ ñu dimbali, parce que état moom maye ay mutation, jeunes yi war ko wuti. Jeunes yi nag waruñu mën a génne di ko wuti, gis gendarme yeeg seen i liif ci kaw tali bi, duñ dem wuti ko de. Te su ëllëgee même jeunes yi leen faloon ñoo leen di attaqué waat. Loolu nag c'est très normal que ñoom ñi bàyyi ci xel, que wax ak ministre de l'intérieur, mu wax ak armée bi, ñu bàyyi li ñuy sonal xale yi ci tali bi. Vraiment di leen sant, di leen gërëm. Di nuyu nag sama soxna, di ko jaajëfal, soxna su baax la ma Yàlla dénk.
Macha Allah.
Di ñaanal sama yaay ji fi nekk, Yàlla may ko fanu gudd ak wér gu yaram. Di ñaanal sama njaboot, di wax Association nationale des livreurs cag-cag du Sénégal ca kaw ca kanam. Jaageen jëf.
Ayca soxna Diarra, merci beaucoup.